Ñeesu jëkkër ji dafa tombeek jëkkër ji war a ñëw Sénégal. Nuyu naa madame Gaye, madame Mbaye. Jëkkër ji dafa waroon ñëw Sénégal. Léegi moom mu ne gel bi, mu ne fiancé bi: "Xaaral ba sama jëkkër ñibbi, muñal ma ba mu ñibbi, parce que yow sa anniversaire dafay tombeek date bi muy ñëw." Ndaxte ñoom ñaar dañoo prévoir woon dem fenn, benn lieu, joxante fa, mu jox ko bague en or pour mu wane ne daganal seen diggante ñoom ñaar, ñaari jigéen yi. Léegi bi jëkkër ji ñibbee, ndaw si dafa fekkoon mu planifier pour won jëkkër ñi ne dafa ëmb, ndax waxoon na ko ne dafa ëmb. Léegi il fallait mu wone ay affaires yi nga xamante ne tey mooy wone ne ëmb boobu mu wax jëkkër ji mujj naa yàqu. Léegi lan la def? Dafa woo xarit bi nga xam ne borom ñaari tur yi la, mu dénk ko soxlaam, ne ko dama bëgg, jox ko 7000 francs, ne ko dama bëgg nga jëndal ma ginaar, soo ko yóbboo sa kër nga rendi ko, nga jël deret bi def ko ci mbuus takk ko, dina am beneen xaritam bu ñëw jël si ko ci këram. Xaritam boobu dem jëli gi deret bi ci kër gi, moom moo ñëw léegi ci këru yumpaañ bi, dem ci appartement wa. Léegi mu mel ne moom dafa dugg ci douche bi ou dafa daanu wala lenn, faf ëmb bi yàqu. Léegi mu yuuxu ne ko léegi demal woowi waa kër gi. Kooku moom moo génn dem woowal ko waa kër gi. Bi ñu ñëwee, ñu gis foofu yépp takk deret. Léegi ñu jël ko yóbbu ko hôpital pour ñu xool ko. Léegi nag ka ko xool moom sax moo ngi doon ne waaw, lii du deretu nit, lii du deretu ëmb bu yàqu, kii deret bi fan la jóge, te du deret tamit bu indisposé. Mais sœur bi ko yóbbu woon, mooy ki ko yóbbu ci kër gi, moom bi mu ñëwee nekkul di expliquer loolu, daf ko noppee. Comprendre? Léegi nag lan moo explosé problème boobu? Mooy que ne moom borom ñaari tur bi nekkoon xaritam, entre temps ñoom ñaar dañoo xuloo pour beneen jigéen, parce que gel bi moom dafa am beneen jigéen bi nga xam ne moo ngi ko doon teg bët. Léegi mu gis ne borom ñaari tur yi, seen xarit bi, dafa posté kooku story. Léegi si loolu lañu xuloo ñoom ñaar. Bi ñu xuloowee nag, xam nga ne secret yi commencé génn, parce que léegi li xew mooy ku nekk da ngay xamal sa morom, nga sut nga téye ko fin ke yéen a ngi ànd ek ànd bee ngi neex, danga koy dencal loolu di xaar bés bu rafet. Bu ngeen xuloowee nga génneel ko ko, bu la xamalul dara dalay sosal. Loolu moo fi am léegi ci Sénégalais, te loolu la ñuy dund, te yéen a ngi koy gis chaque jour si biir TikTok. Léegi nag ba yëf yi xewee, si la xale bu góor bi, borom ñaari tur yi, daal di expliquer waa kër gi lépp li am ci biir kër gi. Moo leen xamal ne ndaw soosu ñu takk indi ko ci biir kër gi, borom ñaari tur yi la, moom jigéen, maanaam lesbienne la. Non seulement, mais dafa ne ku jigéen ki, yow yaa ko may sa frère, waaye sa doom bu jigéen ak moom mii dañuy sëy ci biir néeg bi saay buñ fa tëjoo. Donc loolu moo yóbbu waa kër gi seen xel ci lu tax ñoom ñaar ñu doon xesaw noonu bu ñu ñëwee añ si. Comprendre ngeen? Léegi leneen li ci topp mooy mu xamal leen ne dañoo jàppoon date pour dem daje def seen fiançailles, et que yumpaañu xale boobu daf ko bëggoon may bague en or, seulement que jëkkër ji dafa tombé woon muy ñëw, moo taxoon mu échoué. Léegi lan moo taxoon demul jox ko bague en or bi? C'est parce que dafa doon planifier pour mën a won jëkkër ji ne dafa avorté. Loolu la bañoon mu avorté, looloo taxoon demuloon ci appuntamento boobu, ci seen rendez-vous boobu. Léegi góor jigéen bi, li tax ñu gëm ko mooy daf leen jox leneen li nga xam ne kii moom laa bëgg mu wooma ñëw yeggali ko. Góor jigéen, astafurla, borom ñaari tur bi daf leen jox benn indice bu wër, bu wër, bu wër. Man xam naa ko de, mais dama bëgg kii mu raconteel ko boppam, moom ci jëmmu boppam. Moo tax téléphone bi ne kamaj fay, lii cat la. Tapote leen live bi, tapote leen rek. Bu ñu yeggee 1 million rek, moom téléphone am bi dina tàkk, mu ñëw wax leen lan moo tax léegi waa kër gi gëm li borom ñaari tur bi wax A ba Z, ndax daf leen wax ay indice, wax leen bu ngeen duggee néegam, bu ngeen defee nii, di ngeen fa gis lii, di ngeen fa gis laa, di ngeen ko gis lële. Te waa kër ga bañ ko defee, dañoo gis li kooku wax A ba Z. Donc si lañ xam ne histoire bi lu réel la. Ay waay waay waay, laa la bisina, laa bisina. Waxoon naa leen ngeen génnee téere yi te jàpp te toog te.
Te war a tari tari Alxuraan. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Catholique yi, ñëw leen, jël leen seeni kii ne kurus yi, ñu jàpp ko te ñaan ci Yàlla. Dëkk bi yëngu na. Léegi yéen ñi moom histoire bi, li ma leer mooy am na ku nekk ci yéen ci live bi. Ñeen ñi nga xam ne xam ngeen réalité histoire bi, parce que Sénégal la xewee, dëkk boobu nga xam ne lépp fa lay xewee, foofu la xewee ci Sénégal. Bu dee yéen a ngi ci live bi te lii may wax xam ngeen ko, te histoire bii ñu fi indi xam ngeen ko, woo leen ma ci téléphone bi ngeen dëggal ko. 331 29 00. Qui est témoin? Kan moo xam histoire bii nii Sénégal la xewee te lu toll nii mënul xew ci koñ te du ngeen ko xam? Non, du Parcelles, du Kaolack, beneen bi la, beneen dëkk bi la, du Louga. Louga yi lan? Louga moom ay mariage rek a fay xew. Ah, am na ku ko bind. Ah, bind ngeen ko. Ah, bind ngeen ko. Léegi yéen ñi dëkk dëkk boobu te xam histoire bi, dama ne ngeen woo ma téléphone. Yéen ñi ko fekkee wala yéen ñi ko dégg te xam ne lii ñuy wax loolu la, woo leen ma 00 39 331 29 00 552. Gars yi, fixé leen ma numéro bi, s'il vous plaît. Yéen ñi ko xam, parce que ñàkkul ku ko xam. Lii mënul riir ni te waa koñ bi yëguñu ko, c'est impossible. Léegi kii ma xool téléphone am bi tàkk na wala tàkkul. Kii foog téléphone am bi tàkk, ndax final bi foog mu jox leen ko. Gars yi, kaa yi ci biir néegu sëy lay xew nag. Waxuñu waxu faragal kii nga nekk extérieur ñu takkal la ñaareel. Gis ngeen yéen sœurs yi, luñ leen waxal nañ leen leen di woowee sax peccor go xaw ma wujju xaw ma lan yi wala du loolu. Mooy seen sœurs yi nee nañ sëy bu tas yéen a ko tas. Seen jëkkër am na aawa, nekk ak moom njëkke, nekk ak moom, yéen jàppale woo leen ko, mais da ngeen di uti feneen ca mbedd ba ñëw indil ko, di ko wujjale, di ko defal ay affaire. Léegi xoolal li nga yóbbee sa frère bi. Est-ce que sa frère bi sax wàlluñ ko feebar? Ka nga xam ne day tëddanteeg jigéen, tëddanteeg góor, ànd ak borom ñaari tur, tëddanteeg ñépp, guddi jot mu ne tër, bu bër setee du ñëw du togg, yaayam ma ko jur mooy ñëw di togg di yàq ci biir kër gi. Lii tamit sëy la? Yow nga ne moom nga bëggal sa frère, nga ne koy xeex. Ah waay, bàyyi leen seen sëyu frère yi ngeen di tas, am leen jom lu seen yoon. Dem leen ngeen uti jëkkër, du ngeen uti ku leen takk, ngeen lijjante seen sëy yi. Ah, xoolal li nga yóbboo sa frère bi, takkuloo ko lesbienne, mooy puuca puuca ak sa doom, sa doom ci biir kër gi moom lay tëddanteel, sa doom bu jigéen. Ah, waaye lii ëpp na de. Kër googu nag war ngeen ko désinfecté. Ah, infection moo fa ne instant bi may wax ak yéen. Waaw, léegi dama bëgg ngeen tapoter live bi, ma woo kii mu jox leen cas final bi, ndax nag sonn nañ ci xaar bi tamit. Est-ce que demul liggéey sax faf? Téléphone bi chargé wu ma ko, duma ko mën a woo. Chiamata in corso. Doomu kan war nañ fa wàccee kaamil moom kër googu. Aña ma ne du ngeen ma bindal numéro bi tamit. Man tamit des fois man damay laajte ndax am naa ay modérateur. 30 modérateur la am, 30. Am na ñi nga xam ne exercer suñu seen liggéey parce que nee nañ aw ma salaire bu ma leen di fay, dañuy démissionné. Ñenn ñi dañuy toog ci biir live bi, ma naan bindal leen ma numéro, ñu ne patt di ma seetaan. Nee leen ma ma dindi leen. Lii tamit jàmm la. 331 29 00 552. Du ngeen bind numéro bi, fixé ko. Ñii seetaan sax léegi ñoom Max ak ñoom Ramatulaay ñooy bind numéro bi, ñoom Tina di ma ko fixeel. Tu es là, xel mu sell. Bindal numéro bi 331 29 00 552 nga fixé. Ah, boobu Latifa, yéen tamit nag da ngeen may seetaan des fois damay wax ba bëgg a dee. Gars yi, yéen ñi tombé ci histoire bi te xam ko te dëkk ca quartier ba, woo leen ma. Ah, moom moo ngi may woowaat sax. Non, non, man maa koy woo te demul kay. Man maa koy woo te demut. Moom lan moo nekk ci téléphone am bi?
Téléphone bi danga koy branché. Voix bi waa duma ko fàtte waa. Merci. Mamma mia. Ok gars yi, bon, maa ngi suspendre cas bi, ma jël keneen kii ma ne c'est urgent, bosam bi dafa dangereux. 14 heures moo jot, maa ngi suspendre cas bi parce que cas bi ay témoignage laa ci bëgg yu leer, yu clair. Voilà, man duma jël ay cas yi nga xam ne du yegg. En tout cas yegg na ba pare sax, parce que li mu leen bëgg a wax final bi man xam naa ko. Ok, léegi xaar leen. Yow mi ma woo sànq nga ne ma naa la jàppale, dafa urgent, ay da nga bëgg a yóbbu nit kii, woo ma, woo ma, woo ma. Chet, man tellement dama bëri ay cas ba mënuma retrouver wu. Téléphone bi foog ma vider sama bagage yépp, tegee ko nee de côté, jël beneen téléphone bi. Téléphone ba nga xam ne buñ la woowee léegi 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 dootoo gisati appel bi. Lii tamit fu mu am? Est-ce que du kii? Xaaral ma woo ko. Penso que kii la. Ok gars yi, donc comprendre ngeen. Wala ma jox leen final bi rek, wala ma jox leen final bi. Ah, ok, man mii la téléphone bi nekkatul en ligne. Cay. Ah, man la téléphone bi nekkatuloon en ligne kay. Lii kay c'est bizarre.
Allo?
Xaaral, xaaral.
Waaw.
Xaaral, xaar, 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 changé wu ma voix bi, xaaral.
Merci beaucoup, madame Bonheur. Xaaral, xaaral. Voix bi dañ ñëwaat naa. Voix souris bi ñëwaat na. Voix souris bi. Waa gars yi, bu leen fàtte ne bu ñu kaawee ba ñu yàgg, ñun dañuy dugg ci business. Ma yor business bi nga xamante ne ñoo ngi koy wax business Jessica business, ñuy jaay ay parfum, parfum de luxe, parfum de classe, marque yu mag yépp moom la ñuy jaay. Ñu am suñu emballage personnel yi nga xamante ne loo xalaat ci marque bu mag moom moo ci nekk, mais ñun duñu bind turu marque yi, ay numéro rek lañ koy xàmmeewee. Donc business bee ngi toj dëkk bi, waa Sénégal ak ñëpp bokk nañ ci. Ah, lii ngeen gis nii, waa Sénégal yi ñoo ko jël, moo ngi ne. Gis ngeen lee kees yee tegle, waa Sénégal ñoom ñoo ko jënd, ñaari kees yee tegle. Ah, lii ngeen gis nii tamit waa Sénégal yee ko jël. Colis la ba nga xam ne dama ko war a yóbbu, moo ngi nii, colis la bu ma war a yóbbu, gis ngeen. Voilà, donc ñii ñëpp dañoo bokk, ah, te Sénégal la ñu nekk. Donc Sénégal bokkuñu ci affaire bi, mais man maa leen ci dugal. Képp ki nga xamante ne, alors gars yi, pour adhérer ci affaire bi, da ngeen may woo ci numéro 391 18 23 893. 124 euros kese nga adhéré ci business bi, ñu ubbil la boutique en ligne, jox la benn valise. Ah, donc kii par exemple Sénégal la nekk, gis ngeen valise bi mu jël. Donc kit bi moom bu rose laa ko jëlal ndax jigéen la. Donc 133 échantillon moo nekk fii, xeetu parfum. Yéen a ngi dégg. Xaaral, bul wax, xaaral, bul wax, bul wax, bul wax. Gars yi, voix ban laa yore? Voix souris wala lan? Waa bii mooy numéro commercial bi pour képp ku bëgg a bokk ci business bi. 120 euros nga am bii. Souris moo fi ne. Waaw, bii 133 exemplaire moo ci nekk, ay échantillon yu ndaw pour nga mën a won ko sa client bi. Léegi su ngeen paree, ñu ubbil leen boutique en ligne. Bu dee yéen a ngi ci dëkk yi ci bokk, Sénégal moom bokk ci, donc du ngeen mën a am boutique en ligne bi, mais di ngeen am trousseau bi.
Léegi waa Sénégal, man maa leen baaxee loolu. Ku bëgg a bokk, boo jëndee lii si 124 euros, muy 82 000 francs CFA ci la toll. Après dama lay bëgg di génneel parfum yi. Ah, Yàlla panteer xaw ma la. Dama lay bëgg di génneel parfum yi en gros, prix en gros, nga mën ko jaay, gagné ci dara. Te waa Sénégal yi, xam ngeen ne ñoo ngi ciy génn, sinon du ngeen gis kees yi tegle yépp Sénégal lañ jëm seen borom. Ok, am nañu groupe bi nga xam ne foofu laa leen di wone plan de commerce bi nan lay demee. Ah, voilà. Léegi soxna si, nga ne da nga am cas.
Waa ji si, yaa ngi may dégg? Cas bi, kii bi changé na, non?
Voix bi changé na, maa ngi voix souris. Nee na maa ngi mel ne jinaxu séeréer.
Ok, parce que léegi mu wàcc.
Waa, ñëwal gaaw ban.
Ok, dama lay expliquer tuuti rek, ok?
Non, bul ma expliquer tuuti nag, wax ma histoire bi nu mu demee te bul ma ko briefing. Bugguma loolu.
Ok.
Kaa day mot.
Problème bi mooy.
Waaw.
Problème bi mooy waa ji moom.
Waa ji kan la? Sa jëkkër la wala sa far?
Waaw, sama jëkkër la, fii lañ xamante ci réew mi.
Waaw, ñëwal ci histoire bi commencement ba fin, bul ma ko résumé.
Waaw, bu ñu xamante boobu man xale laa, man ba may am ay 11 ans laa fi ñëw ci réew mi, dégg nga? Mu gis ma, mu xam ne ni moom am na problème mu kayit, mu xam ne ni man kayitu dëkk bi laa yor. Mu ne mu ñu kii ko, mu expliqué ko ni jaayam naan ko waaw, man am naa ko ma bëgg fii, mais vu que man dama am problème mu kayit, kii kayit na dafa mel ni xale bi borom dëkk bi daal kayitu dëkk bi la yor. Léegi ñu nijaayam ñu ne ko kon fexeel ba xale bi bëgg la, ñu fexe ba liggéey ma ba man lépp lu mu wax man nangu, dégg nga?
Kan moo la liggéey?
Ndax waa ji.
Waaw.
Mu liggéey ma ba xam nga ba takk ma ba moom lu ma war a takkee sax xam nga man maa yëkkati ma ne ko jëlal li nga takk ma, parce que man damaa bokk ci xeet boo xam ne nii ñun jigéen ñi dañuy liggéey rek, dañuy liggéey rek, liggéey lañ xam. Góor boo ñu defaree tamit ñun ñoo lay defar. Yaa ngi dégg? Léegi mu profité ci loolu. Instant yi waa ji moom lépp li nga xamante am nañu doom, xale bi lépp loo xam ne ni war nañ kaa def ci xale bi, ay couche yi lépp, lekkam lu mu war a sol, ba waa ji li jiitalam sax man mii jigéen maa koy jënd, te xale bu ndaw laa, aw ma sax 24 ans.
Yaay jënd jiitalu kan? Sa jëkkër?
Man jiitalu ku góor ki lépp maa ko rees.
Yaa koy jëndal slip ak lépp?
Rees ci kër gi, waaw.
Ndax lan?
Kër gi lépp mobile, lépp lu fi nekk lu dul contact courant pour contact lampe bi jënduma ko, mais lépp loo fi gis ci kër gi man la.
Waaw.
Problème bi mooy waa ji daf maa tàggu, nee na ma day dem dëkk ba. Bu mu demee dëkk ba, xaw ma lu mu def foofu, bu bàyyi fi télécaméra ci kër gi di ma xaw ma lu mu doon.
Waaw.
Léegi sama téléphone, ay message, lépp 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 da koy recevoir ci téléphone am.
Waaw.
Waa ji nit ñibbisi na, xaw ma lan la def foofu ak luñ ko def. Ñëw na mu boole ma ak benn xale bu jigéen Sénégal foofu bu mu xam, mu ne ma kii dama kaa xam lépp problème boo xam ne ni am nga ko ak man, boo ko waxee moom mu jàpp ci. Léegi waa ji ma ne ko ok, léegi ma woo ndaw si, ma ne ko man sama liggéey mooy loolu, léegi dama bëgg nga wax ak sa góor, nga ne ko s'il te plaît, lépp lu ko war ci kër gi na ko def, parce que li ma mënoon mënatuma ko. Léegi ndaw si mu retourné dem ci waa ji, mu ne ko waaw, sa jëkk sa jabar baaxul, parce que moom li ko dal ci këram waru kaa wax kenn affaire yooyu. Te ndaw si daf ma doon wax toujours bu mu nekkee Sénégal, ñaanal ma ma am jëkkër joo xam ne comme sa bos. Te ndaw si moom xale la, muy am six doom. Waaye ndaw si bu feebaree, sama jëkkër mooy dem di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba ndaw si nelaw.
Fan lay nelawee ci këram?
Moom ñëpp na.
Ci Europe?
Ah.
Europe fii?
Non, dëkk ba, dëkk ba.
Waa Sénégal.
Ñoo bokkoon kër. Waaw, ñoo bokkoon ci benn kër foofu. Waaw, léegi problème bi mooy moom ñibbisi na, ñibbisi na, changé na carrément, changé carrément la def. Léegi ma ne ko couche xale yi, xale bi jeex na, dañ ko war a jënd. Mu ne non, moom du ko jënd, lu ko war ci man du ko def, parce que maanaam sama awra moo ko bàyyi ci man. Ma ne ko lee woowal sama papa.
Encore.
Woowal samay mbokk, yow nga libéré ma, parce que lii mënuma ko. Ma ne ko déjà xale bu ndaw laa, boo ma bu dee doo ma njëriñoo, keneen njëriñoo ma. Man jëlewoo ma Sénégal pour di ma teg ay condition naan ma doo liggéey, doo def xaw ma lan, dégg nga?
Waaw.
Te waa ji ba ma duggee ci moom ba léegi Samay mbokk ñëpp a ma bàyyi parce que daf maa jële ci sama diine, dugal ma ci diine ba pare jàngaluma julli, jàngaluma nu ñuy wooree, jàngaluma nu ñuy julli. Man maa dugg ci YouTube bi jàngal lépp sama bopp. Même su may julli ci kanamam sax day énervé wu, da koy metti.
Ndax moom du julli?
Parce que moom du julli.
Waaw, daane danga koy jaxaseeg Yàlla, moo tax mu lay jéppi booy julli.
Dama koy jaxase ak Yàlla. Léegi saa yi ñu amee problème mu ne ma dellul ci sa diine, dellul ci sa diine. Lii tamit bëgg naa kaa xam ndax su ma bàyyante ak moom, samay mbokk nee nañ ma ma dellu ci sama diine parce que nekkatuma ak moom. Te man damaa waatoon ba may tuub ni man su ma paree ak moom sax du ma dellu ci sama diine. Instant dama jaxasoo, xale bu ndaw laa te samay mbokk ñëpp a ngi dëkk ba. Réew mi fii dépression dafa gaaw ci nit. Xale bu ndaw laa man, am naa xale bu tuuti, mënuma gérer samay problème doom, di gérer problème moom tamit.
Hee, ala naa kira sabali.
Te man sama avocat taxaw na ne ma porté ko plainte. Déjà man dama kaa yërëm te moom ni ma ko yërëmee noonu mu jàppee ma dof. Nee na man lu ma décidé def du ma ko def parce que dama kaa bëgg. Léegi li ma bàyyi ci kër gi mooy nañu dem lijjanti lu mu war a jox xale bi chaque fin du mois, loolu yëpp, parce que moom déjà loi fii xamu ko. Man mi ko xam bëgguma kaa dugal ci benn problème te lu muy fayee ko bëriwul. Bëgguma ñu laaj ko loo xam ne nii moom sax tout lu muy dese ci salaire am du bëri. Ma yërëm ko mu jàppee ma dofo, mais instant yi ci lañu toll, foofu ma dem ma sal ma kii ma sauvé sama vie doom. Parce que bu ñuy xuloo sa xale bi da koy naan papa non, papa non, papa non, di tey di ko dóor.
Ay Yàlla. Ok.
Waaw.
Gars
Man instant yi ci laa toll, dama woo sama avocat mu wax ma nu may def. Bagage yi nekk ci kër gi lépp ma yóbbu, kudu duma ko fi bàyyi. Sama xaalis la, sama bagage la. Contact courant bi kese laa fi bàyyi.
Yow fooy dem? Moom kay moo war a génn. Kuy fay kër gi?
Moom moo war a génn, xam naa loolu, mais moom bu bëgg kër gi ci boppam, su ma fi toogee tamit xam nga souvenir yooyu mooy des fii, man ma dem rek.
Léegi moom jotoon nga ko jox kayit wala yaa ngi ko doon préparé wala lan?
Loolu la bëggoon mais joxuma ko.
Léegi yow moom li mu la doon filmer noonu, lan la gis ci caméra yi?
Dara.
Noo def ba xam ne da la doon filmer?
Parce que maa doon nettoyé, ma gis ko.
Nga gis caméra bi foofu?
Waaw.
Ba pare sa téléphone da ko spiare, loo ci dugal mu dem ci bosam.
Waaw.
Waa léegi ci loolu moom mën nga ko porter plainte soo bëggee, parce que loolu laa wax, spia la, mën nga ko porter plainte ci loolu parce que amul droit def ko.
Waaw, mais man ci boppam dama kay yërëm te xamul loolu. Man bëgguma sori ak moom ci affaire yooyu. Te fii boo woowee ñooñu xam nga dañ ci sawar.
Waa léegi ok, bon yow bëggoo woo ñooñu, bëggoo ko porter plainte.
Waaw.
Léegi lan nga bëgg exactement?
Man ci affaire diine bi laa bëgg tamit ñu ndax man samay mbokk lu ñuy wax noonu tamit man naa tam yaa changé wala.
Mën nga changer lan? Delluwaat sa yoon.
Delluwaat su ma nekkoon.
Ci sa religion. Loolu xanaa bu ustaas yéegee fii wax ñu ci dara. Léegi yow dangaa tuub te waxoon nañ la bul tuub, nga tuub pour moom. Ah, nee nañ ma noonoo, nee nañ mënul nekk, nee nañ mënul nekk. Sëñ Xaadim nee na mënul nekk. Yow danga nopp waa ji ba léegi wala nobatoo ko?
Waaw, mais woo naa ay ñu nga xamante ne sax ay xaritoom pour ñu wax ñu waxtaan lépp.
Ok.
Mais moom bu kiiwul.
Danga bëgg a jubóog moom.
Bugul, vu que moom gis na ni xam nga man maa bëgg di ma chantage daal. Te kàddu bu ma wax noonu métti na ma tamit. Loolu boo ko waxee jigéen tamit nga ne ko yow sa awra moo ma bàyyi ci yow, loolu tamit xam nga.
Nee na daal tëddee la kese la lay doye. Loolu de moom.
Waaw.
Loolu de fi tas sëyu barki démb bi, takk suuf bi di ko waaji ne ko sa lal bi rek laa lay doye, daka ne may ma sama baat.
Ah, loolu laa dégg ci kii bi ci sa live, moo tax man xaaral ko ma xaaral kay ma expliqué man tamit.
Waa léegi yow nga ne danga ko nopp ba léegi. Ça veut dire que ne kooko yow bàyyee ko.
Waaw.
Te moomu nee na la lal bi kese la lay doyee, mën na am dala kaa wax ci biir mer, on sait pas. Léegi.
Non, parce que moom tamit dafa violent, day dóore yi kenn xamul. Te fii buñ la dóore ba dem hôpital, foog force foog nga wax lan moo lay gaañ.
Te day doore te nee na lal bi la lay doyee. Léegi yow sa xel bi lan la la wax nga def ko?
Sama lan?
Sa xel.
Dem rek.
Sa xel bi loolu la bëgg nga dem.
Waaw, parce que lekkatuma.
Ok, bàyyi.
Ay 4 heures du matin lay tëdd.
Ok, defal li la sa xel bi wax. Defal sa xel bi lim la wax.
Ok.
Nga bàyyi ko. Léegi bu dee buggoo ko yóbbu ci yoon, bul ko yóbbu ci yoon. Comme yaa yore sa bopp ba mën a meubler sa kër, ba mën a defar sa kër, fay say facture sans moom, te moom fayalu la dara, moom fardeau la ci yow, maanaam beneen spesa la, capito? Léegi li ngay def mooy nga bàyyi ko te Yàlla tax, nga bàyyi ko Yàlla, nga jël sa doom nga gérer ko. Léegi li nga buggul yóbbu ko ci yoon, bu dee dangaa dem ci yoon pour muy fay sa doom, bon affaire bi yoon dugg na ci. Te bu ci yoon duggee, xam nga ne da koy xàccil fu bon, chaque weer mu daggal ko la nga xam ne par force da koy jox xale bi. Léegi góor yu bari boo leen defee noonu, xam ngeen nu ñuy def.
Loolu laa ko doon bañal, mais gisul loolu. Man soxla ma dara ci moom, affection kese laa soxla ci moom.
Bàyyi kook affection am, amul affection. Léegi ki amul affection, amul affection, boo ko doon jox 1 milliard si plat chaque jour, tegalaale ko ci café, du am affection ci yow parce que amu ko, nekkul ci deram. Léegi li ngay def, nga muñ, jëlal sa xol bi nga takk ko. Nee naa leen jël leen seen xol yi di ko contrôler seen cerveau yi. Amour dañ koy contrôler. Su ma la bëggee juróom, gis ne deux nga ma bëgg, ma wàccee samay juróom def ko genn wàll, téye sama xol bi, takk ko, yeew ko ba mu dëgër, di dépendre si yow ni nga may bëggee. Soo ma bëggee tey lu neex, ma bëgg la lu ko raw. Boo ma wanee ne faalew ma la, ma wan na ne tekki woo dara samay bët. Yaa ngi dégg? Amour dañ koy contrôler. Bàyyi leen topp seeni pulsion, ñu leen di toroxal, di leen def lu leen nag ma ti pare. Oh, léegi bàyyi ko te Yàlla tax, nga jël sa doom nga gérer ko comme si de rien n'était, comme si moom existé wul. Yàlla dina la jàppale. Bul naqarlu loolu te bul teel a duggaat ci relation. Toogal nga xoolaat sa vie, li nga traversé lu metti yépp. Góor yépp instant bi bu ñu yëgee ne bàyyante nga, da ngay gis ne dañuy commencé bari jaabanteeg wootanteeg sama sœur rek, maa baax ci yow, dama lay soutenir. Ay duuli paraan la.
Ci kii bi.
Yaa ngi dégg? Léegi yow bul yóbbu ci yoon, bàyyee ko Yàlla.
Waaw.
Bu bëggee gis doomam, nga bàyyi ko mu gis doomam. Bul ko wax li muy def, bàyyi ko ak xelam, parce que du mala, am na xel, li ko neex lay def. Moom mooy jël décision wu boppam di la def li ko neex. Xëy na ubbeegul bëtam, mais ëllëg dina ubbi bëtam, parce que lu fi waay def ci lu bon, suba dinga ko rëccu, di nga gis lii tax nga rëccu ko. Yaa ngi dégg? Lii nag sama xalaatu bopp la, te bu doon man nii laay def. Duma la topp, duma la yóbbu ci yoon, duma la ne joxal sa doom lekk. Sa doom la, ñun ñaar ñoo ko bokk. Soo amee xelu jox ko, jox ko. Boo ko buggul jox, bul ko jox. Te li ma lay wax, man dama ko dund. Man sama premier mariage, musuma laaj sama baayu doom mu dundal ko, te Yàlla suturaal na ma, ma téye sama doom mu jàng tey ba nekk université, te man maa ko yor. Man la Yàlla suturaal lu ma ko téyee ba dugal ko, fayal ko ak kaye lu mu seeree, jàng lu mu seeree, université ak lépp, macha Allah, moo nga fa tey. Yàlla léegi mu def mu am liggéeyam, bu ko Yàlla may fan mu gudd, mu yore boppam. Yóbbu ma kenn ci yoon, te pourtant mariage yu mairie laa am, kayit laa am. Pire encore, am na la nga xam ne sax bu ma ci yeggul day mel ni hypocrite laa, parce que da ngeen may tegal seeni problème. Pire encore, bàyyi kooku ba mu amee problème, man maa ko dugalal kayit, man maa ko defaral. Te kayit ba bañuy tas sax nekk génnaguloon. Bu ma neexoon dem yàqaat kayit bi, mais defuma ko ndax doom bi ñu bokk moo tax. Man Yàlla moo may fay, man Yàlla daf may fay. Donc loolu rek laa gëm. Duma dépendre si kenn, dama lay bàyyee Yàlla, bàyyee la sa sago. Duma la yóbbu ci yoon, duma ne na ko jox mu lekk, duma la ne na nga jox mu naan, indil couche. Sama kat so nekkul ci yow, dama lay bàyyi li ma am ma bokk ak sama doom ba Yàlla di def li gën. Defal ni man. Yàlla dina la teral, suturaal la, suturaal sa doom, jox ko fan wu gudd, jox ko wër. Point final. Man lii sama xalaat la, te man loolu laa def man. Te xam naa ne boo ko defee gëm ko, di nga ci réussir. Jaaka mën nga téye sa kër, jaaka yaa ngi meubler sa kër, jaaka yaa ngi dugal lekk, di fay say courant, moom mu nekk fa te mënalu la ko. Bon, moom fardeau la, moom beneen peso la, moom yan la.
Teggi ko sa bopp, nga bàyyi ko mu dem, nga dox sa dox, te bul teel a dugg ci kenn. Toogal nga réfléchir ci sa vie, nga xoolaat bu baax sa erreur yi nga amoon, nga jéem ko rectifier. Punto basta. Ecco, bon, ñu dem. Gars yi, am na kuy toj téléphone bi. Après ñii dinañ la jox conseil su ma leen yéegale. Ok, déglul live bi.
Ok, waaw, ok.
Allo, allo. Waaw, waaleykum salaam.
Jessica, ba voix bi changé na.
Waaw, voix janax bi de moo fi nekk.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Kenn déggu la. Lii moom boo ko naree waxee duma am.
Doon seetaan sa live, ça fait une semaine.
Barki yonante bi, dégguñu la. Lii moom kenn du la taxaw di la déglu. Amul sax wax. Yëkkati sa baat bi, bu dee da nga takk ay casquette, casque nga dindi ko.
Allo, allo.
Waaw, vas-y.
Yaa ngi may dégg bu yaa ngi may dégg?
Baax.
Takkuma AirPod de.
Waaw, bon, yëkkati sa baat.
Donc xaaral ma coupé, ma woo la ci sama beneen numéro bi. J'espère que boobu mooy tane.
Ah, bii moom kenn déggul moom.
Waaw, d'accord.
Ok, ciao. Gars yi, kenn déggul. Allo, allo, allo.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum. Gars yi, 1 million s'il vous plaît. Waaw, naka la?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Ok, da nga am kaa?
Envoyé naa la benn message sa WhatsApp. Xaw ma ndax xam gis nga ko.
Non, non, gisuma ko de. Da nga am kaa?
Waaw, dama am cas bu ma bëggoon nettali la. Xaw ma nag ndax xam sama voix bi dem ko changé.
Voix kaña ga nga dégg ca live ba rek la, moom la ñëpp yor. Yow it sa bos noonu lay mel.
Ah, d'accord.
Waa, léegi da nga yëkkati sa baat. Bon, changé na baat bi.
Ah.
Yow yaa da nga nekk di déglu live bi?
Non, dégluwuma live bi de, ci sama téléphone lay waxe.
Ok, vas-y. Ok, awush. Non, ngoo changé sama bos bu changé rek, kii wax téléphone day changé, parce que même kii bi lay génne. Ok, vas-y, da nga yokk sa baat nag, yokkal sa baat.
Sama ba changé na.
Changé na, ne t'en fais pas.
Ok, alors man dama am jëkkër, dama am jëkkër.
Numéro bii may live laa xamul. Gars yi, numéro live bi xamu leen ko. Marie Thior, bindal ma numéro live bi, bindal ma numéro live bi, 331.
Allo.
Waaw, vas-y, ñëwal. Daa am ku ma woowoon ci kaw appel ci kii bi, live bi. Ñëwal.
Voilà, man nag maa ngi France actuellement, dama nekk ci ay situation yu xaw a metti.
Waa, yëkkati sa baat.
Moo tax ma woot. Waa, ma ni man maa ngi France instant bi. Léegi man ma marié, dama fi ñëw rejoindre sama jëkkër. Léegi nag depuis bi ma fi ñëwee, mën naa ni dama yegg si rek ma bëgg a delluwaat Sénégal, parce que dama fi yegg si, lépp loo xamante ni diggoon na ma ko ci affaire sama jàng ak sama am liggéey yépp, mu ni moom takkuma pour ma jàng, takkuma pour ma am liggéey. Man tamit bi ma waxee loolu, ma jàpp ni rek peut-être daf may testé, alors que man bi ma
Soxna si, booy wax histoire danga may wax commencement bi de, bul ma ñëw rek wax ma fin bi nii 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 nii.
Ok.
Gars yi, voix bi changé na wala changé wul? Wax leen ma tamit, waaye bu leen ma def loo erreur. Am ñi naan bind léegi man sama voix nu mu mënee changé ba pare kii woote voix wam du changé? Arrêté leen. Al ma téléphone boobu yow. Xaaral.
Alors yéen a may dégg? Live bi sax dafa am bruit. Live bi sax ci boppam moo am bruit. Awus, jël naa la, gisuma la de. Awus Ngoone, wax ma ndax voix yi changé na wala.
Yow sa bos moo changé woon, moom bosam c'était normal.
Non, loolu c'est impossible.
Si danga ko war a moom bosam ñu ngi ko doon dégg, bàyyi mu wax.
Ok, xaaral nga. Ana yëf yi sax man. Na ngeen may dégg voix normale, xaar leen. Léegi xëy na yéen dangeen
Commencé habitué wu voix jinax bi ba munoo te leen xàmmee voix bu normal ak bu normal. Ok, léegi man nekkuma di gis commentaire yi, gisatuma commentaire yi. Xaw ma ndax yéen a ngi koy gis, gisatuma ko ci sama écran bi. Commentaire yi gisatuma ko. Tapote leen ma écran bi ma xool. Yéen a ngi gis commentaire yi? Man gisatuma ko personnellement. Delluwaat fii. Ok, léegi man gisuma commentaire, gisuma benn commentaire. Commentaire yépp a taxaw. Tapote leen def ay kër, gisuma commentaire yi, wër na Yàlla. Fii maa ngi koy gis, mais bii gisuma ko. Ok, ñëw na. Ok, merci Awoush. Ok, bon, il faut ngeen fixer benn message pour mu ñëw. Ok, léegi dama ne sama voix normale laay waxee nii. Ok, léegi xaar leen.
Léegi lii beneen voix la, yéen a ngi koy dégg. Voix jinax ñëw na, voix jinax ñëw na. KB10 moo taxit. Léegi xaar leen. Ok, léegi sëñ bi, yow waxal ma xool. Sëñ bi, waxal.
Ça va? Yaa may dégg?
Waxal bu baax, sëñ bi. Waaw, maa ngi lay dégg, mais waxal bu baax.
Yaa ngi may dégg?
Ok, changé na léegi. Waxal, ñoo ngi lay déglu. Yokkal sa baat ci kaw, da nga am kaa.
Waaw, dama am lu ma bëgg a expliquer rek.
Waa, léegi yëkkati sa baat nag, s'il te plaît. Gars yi, wax leen bu baax, seen voix yi changé nañ, wax leen à l'aise.
Waaw, ok. Bon, man dama amoon loo musoon arrivé quoi.
Lu la mosoon arrivé? Waaw, mais yokkal sa baat, s'il te plaît, yokk ko. Gars yi, tapote leen live bi, s'il vous plaît. Wàññi naa sama téléphone. Waa.
Loo musoon dal quoi.
Ñëwal, expliqué ma lan la.
Man dama bëggoon pour gars yi dañu moytu quoi, parce que mosoon naa dem boîte.
Waaw.
Ak man góor laa, mosoon naa dem boîte. Léegi ma daje fa ak benn xale bu góor. Après si la ma woowee quoi, nee na man dam kaa neex, léegi naa ko jox sama numéro. Xale bu góor bi nu ma comporté nag, doo xam ne kii si gaay la bokk, doo xam. Léegi man ma jox ko sama numéro. Après lendemain bi mu woo ma, mooy ma si loo nekk, xam nga ñu ñëwante affaire yooyu noonu. Mu ma dem mbaa boîte bi neexoon na affaire ba nekk, waaw, neexoon na, xam nga. Après mu ne ma man instant bii nii damaa yor oto, mais oto bi daa panne, mi ngi si mécanicien bi, est-ce que mën nga maa gunge foofu noonu? Ma ne ko waa, amul problème.
Yokkal sa baat rek, sinon di nga saboté sa kaa bi.
Léegi bu ñu demee foofu nag.
Ñu ne ñoom dégguñu bu baax, ñoo ngi koy bind. Et puis ça, c'est comme ça, voix dafa baax, man damay xam déjà que ni ñoom duñ la dégg, parce que man ndànk laa nekk di la dégg.
Dama ne mu dugal ba si biir oto bi, ñu dem. Léegi dem si mécanicien bi, mu réparé oto bi ba pare. Léegi mu ne ma kaay dem kër bi toog waxtaan. Ma ne ko noonu danga ma koy jégal yoon.
Kaay fi yow, kaay.
Léegi ma ne ko waaw, bul problème, ba benn yoon. Léegi benn yoon jot jot, mu woo ma, mu ne ma kaay dem kër, ma dem këram. Ndeket moom daa komplo, moom daa yaakaar ne man ci gaay laa bokk. Léegi moom mu ne daf may tëddee quoi, man ma tëddee ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
En fait, man ni ngay waxee moo tuuti, moo tax nekkuma sax di la dégg bu baax. Mooy loolu. Gars yi, xoolal, man dégguma ko bu baax, man mii muy waxal. Allo?
Allo?
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Jessica.
Waaw, ça va?
Ça va bien.
Dindi live bi nga jàpp, dindi son bi, dindi son bi.
Waa, dindi naa ko, maa la doon woo ci numéro bi njëkk bi, te boobu dégguloo ma bu baax.
Ah ok, waa léegi ñëwal, daa am beneen kaa bu duggoon.
D'accord, man dafa am loo xamante ne moo may xaw a sonal te maa ngi koy dund depuis ma am 13 ans. Musuma ko wax sama papa, musuma ko wax sama yaay, musuma ko wax aussi sama sœur. Aw ma sax ku ma ko waxtaane parce que man aw ma xarit au fait. Parce que dama dem ba dama ragal nit yi. Man dama juddoo ci këru famille. Man ak sama yaay ak ay rakkam. Parce que man ak sama papa ak sama yaay ñoo dëkkoon. Comme sama papa homme de tenue la woon, mais nekkoon na papa boo xamante ne ñun ragaluñ ko woon au fait. Donc sama yaay la ñu gënoon bàyyi xel ka sama papa, parce que dañ tout le temps dañ doon wax ne doom bu jigéen mooy xaritu papam. Bi ma sam papa demee ba retraité armée, donc kon ça veut dire que liggéeyam doxatul noonu. Donc on est obligé de retourner si sama kër grand-mère. Donc c'est une grande famille au fait. Donc bi ñu demee foofu nekk fa, man dama nekkoon ak sama yaay, samay tonton, sama rakku yaay bu jigéen. Mais comme sama yaay dafa ne woon si doomam yi, man daf ma mayoon benn rakkam. Comme ay lakkat lañ, parce que sama yaay soose la, sama pap xaal pulaar ak naar. Ñu nekk ci kër googu, on était très bien.
Amuñu woon benn problème. Man awma benn problème parce que mes tontons, c'est mes amis au fait. Donc sama yaay biñ ma mayoon ci biir kër gi la nekk.
Waaw.
Amagul woon jëkkër, mais elle était un peu âgée, mais pas bu extrême. Ñu nekk noonu, nekk noonu ba Yàlla may ko borom kër. Bi ko Yàlla mayee borom kër, sama yaay commencé di tëdd feebar parce que dafa amoon feebar bu ñuy wax drépanocytose. Bu tayee mën na tëdd du jóg, mën na def une semaine elle bouge pas. Mais nous, on était tous dans une grande famille. Yow xam nga këru soose yi nu muy mel. Donc amuñu benn problème. Donc sama tata boobu, elle était comme une mère pour moi. Lépp moo ma ko defal, mën naa ne sama jàng sax moo ko fay. Ñuy dem di dem, Yàlla may ko borom kër. Ndax lii mosuma ko génne, mais su ma koy wax sax sama yaram bi dafay lox.
Kon de du jàmm. Gars yi, tapote leen live bi.
Sama yaram bi dafay lox su ma gisee nit, su ma gisee góor sax damay feebar. Au fait, je deviens malade. Su ma gisee góor, Jessica, je deviens malade, damay feebar. Boobu 13 ans, li ma lay wax ni 13 ans laa am, 13 ans, 13 ans du mag, xale la. Mais ba tey loolu mënul génn sama bopp, daf may poursuivre, di ma topp, di ma topp, di ma topp. Bi ma demee ba am 13 ans, sama yaay boobu am jëkkër, mu nekk deuxième femme. Donc man ci moom laa féete, malgré sama yaay mu ngi ci kër gi. Mais ñuy dem di dem di dem ba ci quelque temps après, ñu dem 2006, 2007, 2008. 2006, côté 2000, sama yaay décédé.
Massa.
Sama yaay décédé, donc j'étais très jeune, xamoon dara. Moom laa xamoon comme yaay, sama lépp si moom laa ko féete woon. Moom moo ma jàngal lu bari ci sama àdduna. Mais li ma dal mosuma ko wax, te ba léegi, ba ni ma jógee dëkk boobu, mosuma ko wax ne ko lii moo ma dal ci sa jëkkër.
Jëkkëru kan?
Sama jëkkëru yaay biñ ma may.
Waa.
Dafa daan def bu waree aye si sama kër, sañu kër, c'est une grande famille, mais kër goo xamante ne la, c'est en deux étages. Donc moom fi sama yaay bi dëkk, sama tonton moo dëkk ci digg bi, moom mu dëkk ci kii bi. Mais comme bu mu mësaan woo, personne n'a douté que ne am na leneen lu mu soxla ci man. Parce que sama yaay bi guddi la daan liggéey, boobu amagul sax doom, te pourtant je te dis que elle était âgée ba ñu demoon ne dafa ménopause, mënatul am doom. Mais li Yàlla di def, Yàlla may ko ëmb ci sëy boobu. Loolu yëpp, sama yaay bi ma jur ci biiram décédé na. Ñuy dem, su ñëwee, au début c'était rien. Su sama dàll mosaan yàqu, sama yaay bu ndaw bi war ma jëndal dàll, il dit que bàyyil parce que sama doom la. Ni mu nekkee sa doom, loolu la nekkee sa doom. Ku nekk xam ne doomu naar ak doomu pël dañu mën, Yàlla da leen mën a may taar. Donc man xaw ma, man mosu li may am 13 ans, mosuma xam góor lu nekk ci biir tubayam, mosuma ko xam.
Waaw.
J'avais pas ce temps là jàng lañ ma doon may ma woon liberté bu may génne bay am far, Jessica. Mosuma dem baal sama àdduna. Xaw ma sax ay soirée nu mel. Xaw ma sax soirée nu mel. Kon kooku xamul dara. Ñuy dem di dem, man dama jàpp ne comme ni sama yaay bi nekk sama yaay, moom la nekkee sama pap. Donc kon man awma lu may ragal ci moom. Su mësaan ñëw ba ñëw dugg ci ëtt bi, day nuyoo, bu nuyoowee Bu sama yaay bu ndaw bi demee liggéey, te sama yaay bu ndaw bi mu ngi liggéey ci benn hôtel bu mag bu nekk ci Sénégal. Tey su ma la waxoon turam, yow sax xam nga ko.
Ah, man mii.
Restaurant la, xam nañ ko parce que il est au milieu du cœur de Dakar. Ñëppay dégg tur bi, ñëpp a koy dégg. Amul ku ko xamul Sénégal, amul ku ko xamul ku nekk extérieur dëkk foofu di ñëw vacances te xamoo restaurant boobu. Ñëpp a ko xam.
Waaw, ok.
Donc ñuy dem di dem, man je comprenais rien au fait, xaw ma. Benn jour bi mu njëkkee commencé, daf ma woo.
Sa tante bi moo am restaurant bu mag boobu ñëpp xam. Sa tante bi moo ko am wala fa lay liggéey?
Fa lay liggéey, donc guddi ba guddi lay liggéey.
Ok.
Guddi ba guddi la daan liggéey, parfois mu dugg de 0 heure wàcc 6 heures du matin. Kon kooku elle sera même pas au courant ce qui se passe ci kër gi. Ñuy dem, ñuy dem, benn jour il m'a appelé, mu ne ma diw, ma ne ko naam, mu ne ma kaay, ma ñëw. Mu ne ma demal jëndi warga pour boo jàngee pare nga attaayal ma. C'était week-end. Ma ne ko waa, xaama àggali sama devoir yi, après ma dem jënd. Mu ne ma waa, yow suñ la yónnee rek ngay traîner. Ma ne ko waa, su ma paree dinaa ko attaaya. Mu ne ma waaw. Ma attaaya premier, ma yóbbul ko deuxième, ma jox ko mu naan ba pare. Après trois, deuxième bi ma ñëwee di jël si kaas bi, foofu première fois bi njëkk am, foofu la ma njëkk commencé di def ay attouchement. Parce que man loolu xaw ma ko. 13 ans, ku gisagul règle xamoo loolu. Mu commencé di laal samay ween, di jël gémmiñam di ko teg sama gémmiñ, di dugal làmmiñam sama gémmiñ. Après première fois bi, je me suis retirée carrément, daw génn. Bi ma taseeg sama tonton, mu ne ma yow lan ngay daw, boo bàyyi booy génn si ndëg rek di daw balaa ngay gaañ sa bopp. Donc man je savais rien, on dirait que dañ ma wëndeel. Après ñu bàyyi ma, parce que sama yaay dafa daan dëkk sama nopp bi ma jur, mu ne ma bis boo demee ba gis baax, góor bu la teg loxo da ngay ëmb, parce que ñu loolu la ñu doon naxee.
Waaw, bul jooy nag.
Ñu dem, boobu ay attouchement kese la woon, dafa doon laam samay ween. Su ma demee ba bëgg ko wax sama rakk yaay bi, duma ko mën a wax, duma ko mën a wax dara, parce que su ma ko, Jessica, su ma ko xoolee, elle fait tout pour moi, lépp lay def pour moi, comme si que ñëpp croyait que moom moo ma jur ci biiram. École bu ma doon jàngee, dañu yaakaar ne moom moo ma jur ci biiram. May dem di dem ak loolu ba une semaine, mu ñëwaat ASC. Bi mu ASC bi yoon, sant ma attaaya, daf ma sant pour ma fompal ko ay dàllam. Ma pare, ma indi dàll yi, ma daal di jël, mu daal di may woo, ma ñëw, ma teg dàll yi ci biti, mu daal di may woo, daal di génn awraam Jessica, teg ko sama loxo. Awraam la génn teg ko sama loxo. Ba ma juddoo ba am 13 ans, musuma xam lu nekk ci tubayu góor, xaw ma lu mu mel ak nan la toll ak nan la war a mel. Moom moo ma ko njëkk wan, moom moo ma ko njëkk wan. Ci laa njëkk xam luy génn ci góor, góor lii moo war a génn ci moom. Jour boobu laa ko njëkk xam. Ñuy dem, ñuy dem, jour boobu ma ne ko bu sama yaay ñëwee dinaa ko wax. Mu ne ma lan nga koy wax rek, mu yuuxu ma. Mu ne ma lan nga koy wax? Ma ne ko dara. Mu ne ma au fait boo ko waxee sax, ndax yow xale nga, kenn du la gëm, te ñun tàmmaluñu bu sa waaju ñëwee ngay nettali. Ñun xamuñu loolu nettali. Sañu yaay mayuñu woon sax Temps booy ñëwee di toog naan ko maman, aujourd'hui lii moo ma dal wala lii. Amuñu woon sañu ñun ay doomu làkkat lañu, amuñu woon chance boobu, amuñu ko woon. Donc ñuy dem di dem di dem di dem ba sama yaay accouché. Bi mu accouché, ñu teg ci 2 mois, ma commencé gis règle. Ma commencé gis règle, sama yaay dama woo ma ne ma léegi xam nga ne dootoo xale. Léegi su ma nee dootoo xale, sama rangoñ yi day sotteeku parce que xam naa ne yoon bi fi ma jëm ndox kese la. Mënuma ko ne sa jëkkër moo may def lii, mënuma ko ne yaay sa jëkkër moo may def lii, xalaatuma ko ci këru àdduna, fan laa ko koy waxee? Ñu dem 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 ba moment yooyu ma pare gis sama baax, sama yaay wan ma ni ñuy sangoo set, ma sangu set. Moment yooyu sama sœur, maa ngi sama grande sœur, mais comme sama grande sœur nekkul woon ak ñun parce que bokkuñu woon papa, yaay rek lañ bokkoon. Donc bon, mu ngi woon kër papam. Ñu dem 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 ba mu yàgg, mu daal ne ma, mu daal di commencé bu ma woowee day sumi sama slip. Jessica, day sumi sama slip mu jëw parce que j'étais vierge, mënuma woon, j'étais vierge, mënuma woon pénétrer, mais da doon jël awram mu koy teg sama kaw di ko frotter ba moom mu éjaculer.
Oh.
Jessica, ba moom mu éjaculé, mu may def noonu di ma def noonu ba ma am infection. Donc si on dit que di nga ànd ak say hôpital, ñu ne la sa doom dafa am infection parce que am na leneen lu muy utiliser lu tax mu mën a am infection. Sama yaay tout le temps daf may wax ne ma fan ngay nekk ak lan ngay def bay am infection. Mënuma ko ne sa jëkkër moo ma jox infection, mënuma ko ne sa jëkkër moo ma jox infection.
Billaahi naa leen ndox, xaaral ba ma ñëw rek ngeen di bruit noonu.
Ma dem, mu yóbbu ma hôpital. Bi mu demee gynéco bi daf ko ne carrément sa doom mu ngi at ndawam ba léegi. Mu ngi at ndawam ba léegi, mais ñu ngi koy def ay accouchement ba muy commencé am infection. Jessica, aw ma fu ma koy waxee, aw ma fu may waxtaanal, mënuma ko wax kenn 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 kenn. Sama yaay mu ne danga maa bëgg teg gàcce, nga bàyyi ba sa yaay génn àdduna ngay fawee sa bopp. Ma ne ko yaay, man aw ma far, xamuma góor, man yow rek laa xam. Man duma génn, duma dem fen, mayu leen ma sax ma am copain pour mën a wax ak moom, pour ma mën a xam lu bëri sama àdduna. Aw ma sax xarit. Mu ne ma Jessica, ma yàq sama àdduna yëpp.
Massa.
Jessica, mu yàq sama àdduna, mu yàq sama àdduna. Sama yaay jàpp ne man damay def, bu ma génnee jàngi damay dem ci fawee sama bopp. Jessica, aw ma sax xarit ba ni ma toll nii, wóoluma kenn pour fréquenter ko parce que aw dama ragal. Quand je vois un homme, je deviens malade.
Je deviens malade, Jessica, damay feebar. Man ma dund, may dundee lool, di dundee lool, Jessica, ba sama sœur, sama grande sœur woo ma benn jour, ñëw fa. Bi mu fa ñëwee, weekend la fa ñëw. Sama grande sœur bi mu ñëwee daal ne ma ñu fanaan, après réveil ñu yeew, mu ne ma: la moo tax léegi nga triste? Yow nga xam ne su ma fi masaan ñëw, du ma guddi gi du ma nelaw, ndax damay fanaanee wax di reetaan ba set. Léegi da nga tëju carrément, wala sama dese yaay bi moo la jàpp? Ma ne ko du dara, ma ne ko du dara. Sama yaay woo ko ne ko du la ko wax, ndax dafa commencé di fowe, du dem di fowe boppam si góor ñi. Ma ne ko sama sœur bi ñëw di ma wax, ma ne ko man aw ma sax far, aw ma sax copain, xaw ma sax luy loolu. Kon man góor laay dem di fowe? Te man bu ma wàccee, moom moo may jël si at otom ba fi may jànge. Aw ma sax temps wu génn toog ak sama xarit yi si buntu ci école bi, wala ñu ànd dox jëndi dara. Su may ñëw, lépp mooy nekk sama lépp la ma lépp laay indaale. Aw ma soxla ci biti. Aw ma soxla ci biti. Ma nekkee noonu, Jessica, ba foog ne métit naxar yëpp jeex na. Affaire yi mel ni dañuy daanu sama kaw, mel ni sama àdduna dañ ma indi àdduna pour man may dundu métit ak naxar. Ñu nekk après sama pap, Yàlla def sama yaay décédé, ñu daal di comme sama yaay bi bu ndaw bi ñu ngi nekk, mais comme neexootuñu, sama pap mu ne moom day daf ñuy récupérer, ñu dem ci moom. Mais booba kii li muy def ci man, Jessica, def na ko ci man ba pare, il a gâché ma vie complètement, yàq, dafa yàq sama àdduna. Ñu dem, ma nekk ak sama sœur bi marié dem kër jëkkëram, man ma des ak sama pap. Sama pap, Yàlla def ñu teg ci 3 mois mu tëdd feebar, mu am cancer du foie. May dem ak moom hôpital, di dem ak moom hôpital, di dem ak moom hôpital, ba Yàlla def mu génn àdduna. Mu mel ni àdduna bi dafay jaxasoo ci sama biir bopp, Jessica, ma dof carrément, j'étais perdue, ma dof carrément, ma dof carrément, du ma nelaw, du ma nelaw, du ma nelaw. Da Jessica, dama demoon ba mënatuma, sama bopp bi saturé, ma dem ba mel ni comme ku dof. Ñuy dem, ma continuer sama jàng, continuer di jàng, def sama ay activité, mais quand tu me vois, tu sens que kii nekkatul. Jessica, may dem ba benn jour, sama xaritu yaay boobu noonu, sama yaay bi ma lay wax, sama yaay bi bokk sama yaay ndey ak baay, xaritam bu jigéen nga xam ne moom moo ñu moo ma ngénte, moom moo ma ngénte, moom moo ma ngénte. Jessica, mère boobu tey man dama yaakaaroon ne comme gis naa ne moom, dama yaakaaroon ne moom, ah, li may xëcc di ma tax ci boppam, Jessica, dama jàppoon ne comme sama yaay la rek, parce que moom ak sama ñoom yaay ak sama rok yaay ñoo bokk même génération, ñoo doon ànd ba moom moo may nettali sama ngénte. Jessica, mère boobu tey moo ma dundaloo lesbienne.
Encore. Yaa ngi
Jessica, man xaama woon même mère boobu moo ma dundaloo lesbienne. Jessica, quand je vois un homme, je deviens malade, je deviens malade, Jessica, damay feebar, ça me donne des vomissements, mënuma sax toog ak góor, te pourtant maintenant j'ai presque 32 ans, 33 ans.
Lan la la mère bi doon def?
Jessica, mère bi su ma mosaan woolu ma ñëw këram, moom rek moo dëkkoon, daf ma doon tooñ, mu ne ma sama doom bi nekk extérieur laa lay may su ko.
Je comprenais rien au fait. Ndeke mère boobu, Jessica, ci lobby lesbienne yi la bokk. Pas lesbienne la, ci lobby lesbienne la bokk.
Sénégal la dëkk?
Ci Sénégal te su ma la Xam nga turam.
Xaaral ma ñëw, xaaral. Nga ne mère bi, boo ma waxee turam xam naa ko. Kay toppate leen live bi. Loolu li nga may wax ni Sénégal lay xewee wala Burkina Faso?
Sénégal la xewee, Jessica, Sénégal, du Burkina Faso. Sénégal la xewee. Man je suis sénégalaise d'origine pël ak naar, sama yaay di soose. Sénégal laa dëkk.
Lan la la mère bi doon def loo?
Jessica, mère bi, bi ma commencé su ma wàccee di jaar këram, parce que école bi ak suñu ak këram c'était pas loin, c'était pas loin. Donc may wàcc, bu ma wàccee dem di fa jaar comme xale yëpp, parfois da ngay wàcc xaama jaar sama kër tante diw, wala nga ne sa waa classe daañu dem sama kër tante diw ñu naan. Mais première fois que bi ma àndee ak sama benn waa classe, dafa ne booy ñëw, boo beneen yoon booy ñëw fii di ngeen di ngay wàcc di jaar, bul àndaale ak kenn, ndax bu ma la tëyee añ du ma mën a yóbbaale ñeneen ñi añ. Ma ne ko amul benn problème, parce que bu première fois bi j'avais des doutes, mais comme booba xale la man, je comprenais rien du tout, je comprenais rien du tout. Ñuy dem, ñuy dem, mère bi su ma ñëwee, su ma toogee, parce que man avant balaa may ñëw ci fi li mujj, man ak mère bi commencé ay attouchement am di ma jàngal comme jigéen ak jigéen lu ñuy sëyee.
Nan la demee première fois bi mu la invité nga dem këram jaar fa naani ndox xaw ma lekk yi nga wax, foofu la commencé wala ñëwal ak ñun ci commencement bi?
Foofu la commencé, foofu la commencé. Premier jour bi ma njëkkee dem këram, dafa toog, maa ngi toog, duma ko fàtte mukk. Haut bi ma soloon c'était décolleté par derrière, amul dara muuru ko ci ginnaaw. Moom mu ngi toog sama wet, ñu ngi waxtaan, mu jël loxo mu ngi raay sama ginnaaw, sama diggu ginnaaw di wàcc. Bi muy raay sama diggu ginnaaw, man ma de ma ëlbatiku def nii sama yaram mel ni ku puusaat. Mu daal di tey wàcc loxoom, ne ma lan la? Ma ne ko dara, ma ne ko dara. Jour boobu foofu la yem. Jour boobu foofu la yem. Semaine bi ci topp bi ma demee këram boobu, man maa yóbbu sama bopp, kenn yóbbu daw ma woon pour naan wala dara. Man maa jógal sama tànk dem ak dem këram. Man maa jógee sama bopp dem këram.
Waaw.
Bi ma demee këram, mu commencé ñuy waxtaan, mu jël loxoom di ma raay, di wàcc, di wàcc ba sama tànk. Di wa di raay, di raay ba wàcc ba sama tànk.
Mu jël loxoom mu dugal ko sama diggante tànk, daal di ubbi sama tànk, daal ne ma xale dina yor lii.
Maanaam sa pataata bi la doon wax, ndax pataata xale la.
Waaw, mu ne ma xale dina yor lii. Ma daal di dajale samay tànk. Mu daal di jóg dugg ci biir, daal di ñëw, daal di indi ndox ak jus orange. Je vais jamais oublier cette partie de ma vie, du ma ko mës a fàtte sama àdduna. Ñu dem, ñu commencé di waxtaan, mu commencé di ma raay, mu commencé di ma raay, di ma raay. Mu daal di jël loxoom, sama loxo teg ko ci diggante tànkam. Mu daal di jël loxoom dugal ko sama diggante, ma jël sama loxo, astafurlah, dugal ko ci diggante tànkam.
Yow yaa jëlal sa bopp sa loxo wala moom moo ko yëkkati dugal ko fa?
Moom moo yëkkati sama loxo, moom moo yëkkati sama loxo teg ko ci diggante tànkam. Moo diggante yëkkati sama loxo dugal ko ci diggante tànkam. Mu commencé di ma commencé sama loxo di avancé, di avancé. Mu daal di xëcc sama loxo teg ko ci kanamam, maanaam si fu jigéen, kanamu jigéen bi ci suuf.
Ci pataata bi.
Waaw, mu commencé, man tam mu jël loxoom teg ko sama kanam, man tam mu commencé di sentir comme si que ne man maa ngi sentir lu neex, te yal na ma Yàlla baal, lu bon la. Man ma commencé di sentir sama kanam di tooy. Ngeen baal ma ci wax bi. Mu daal di jël loxoom teg ko sama kanam, commencé di raay sama kanam, di raay sama kanam. Man tam ma jël loxoom teg ko ci kanamam, sama kanam commencé di tooy, di tooy rek. Ma daal di fël loxoom, daal di defaraat sama toogaay. Eleen tuuti, ma ne ko maa ngi dem.
Te kooku sa xaritu yaay la woon, te moom moo la ngénte.
Te moom moo ma ngénte Jessica, maanaam meeru diryanke yi.
Continue.
Ñuy dem di dem di dem ba ma commencé deuxième beneen jour ba man dew ma, ma toog ay fan dew ma, dew ma ba moom moo ñëw suñu kër, muy seet sama yaay. Fekk jour boobu sama yaay jour repos la woon, c'était un mardi. Mu daal di ñëw, daal di nuyoo, daal ne daal di nuyoo, toog sama yaay, waxtaan ak sama yaay. Man toujours maa daan ataaya. Mu daal ne sama yaay: "Sa doom ji de gëj na jaar sama kër, ndax su daan wàcc sax fa lay aw." Man ma siggi rek xool, daal ne ko dara, damay sama leçon yi ñooy bari. Ma daal jàpp sama ñam.
Boobu sa yaay gaañoogul, mooy sa yaay bi la jur?
Non, boobu sama yaay bi ma jur gaañu na. Sama rakku yaay bi may yar comme yaay.
Ki nga xamante ne dafa foog ne yow dañ lay tëddee si biti, alors que jëkkëram moo la ko doon def ba ngeen génn kër gi.
Jëkkëram moo ma ko, waaw kay, jëkkëram moo ma ko doon def.
Waaw, après moom moo ñëw foofu.
Mooy sama rakk.
Mooy sa rakku yaay.
Yaay bi mu bokk, sama yaay bi ma yar mooy ki bokk ak sama yaay nday baay, bokk ak sama yaay bi décédé.
Waa, xam ki la yar rek, kim la may.
Ki ma sama yaay
Waaw, te jëkkëram bi doon la def attouchement yi. Waaw, léegi moom dafa foogoon ne danga ko doon def ci mbedd bi, moo taxoon neexootoo leen ba sa papa jël si la.
Waaw.
Waaw, léegi après sa papa si diggante bi mu gaañu, yéen ngeen des ci sa kër papa.
Waaw.
Waaw, après moom moo ñëw foofu di wax ak mère bi ci yow.
Déedéet, mère bi moo ñëw, moom moo ñëw, moom moo dem foofu, comme ñoom dañ tàmm di waxtaan seeni mbir.
Waaw.
Moom moo xamal mère bi lan moo tax man
Nga génn këram. Waaw.
Waaw kay, lan moo tax sama papa jël si ma ci kër gi.
Waaw.
Ñu continuer noonu, ma ne ko waa dinaa fa ñëw. Mu ne ma nang fa ñëw de, ma ne ko dinaa fa ñëw. Duma ko fàtte mukk.
Sa tante bi.
Ma ne ko dinaa fa ñëw. Sama tante yi, sama xaritu tante bi, sama maanaam sama xaritu yaay mooy mère bi ma lay wax.
Waaw.
Mu ne dafa ñëw kër ga di seet si sama rakk yaay booba ñu ngi fa, mu tombé jour mardi, sama yaay liggéeyiwul, moom jour mardi mooy repos.
Waaw.
Mu daal ne sa doom gëj na jaar sama kër, gëj naa ko sax gis. Ma ne ko dinaa fa ñëw. Ma daal di sëgg toog fu ma toog, continuer li may def. Booba man xam naa, moom xam na, mais pour moom man wax naa ñi ma nekkal dara. Waxuma dara ñi ma nekkal parce que mënuma leen wax dara, parce que su ma leen waxee dara dañ naan man maa bon, man maa jël yoon bu bon. Jessica, mu continuer def di dem kër mère boobu parce que commencé woon naa di jël goût ci may def noonu. Maanaam commencé woon naa di yëg di, maanaam commencé woon naa di jàpp ay plaisir ci loo xamante ne mësul yeewu ci sama yaram. Ñuy dem ba mu yàgg, jour ba ma fa ba ma ne nan fa ñëw, ma delluwaat fa si jour ci après bi, ma delluwaat fa. Bi ma fa delluwaatee, beneen jigéen bi ma fa fekk ak mère bi bokkul ak mère bi, maanaam xaritu mère bi la, mais moo gën a féetee xale mère boobu. Maanaam moo gën a féetee xale mère boobu.
Continuer.
Moo gën a féetee mère xale mère bi ma lay wax ni.
Xanaa da ngay suivre live bi, da nga nekk di lire commentaire yi?
Non, liiruma commentaire.
Mais yaa ngi xool live bi?
Ñu waaw.
Ok, bul concentré wu ci live bi, continuer li nga may expliquer, continuer ko, sinon dañuy déconnecté.
Ma dem naa di jàpp, dem naa ba commencé jàpp plaisir. Mère bi yéena benn fugg boo xamante ne musul yeewu sama yaram, au fait musul yeewu sama yaram. May dem di dem di dem ba commencé def mère boobu mënatuma jot, mais maa ngi nekk ak xaritu mère boobu. Jessica, yaa ngi dégg bu baax li ma la expliqué.
Bim la nee danga fa gëj, nanga fa ñëw, yow danga fa dellu le lendemain, nga fekk fa benn xaritam. Danga may wax lan moo xew bi nga ko fa fekkee pour ñu mën a capter li ngay wax. Merci Sophia.
Bi ma fa delloo fekk fa benn xaritam, bi ma ñëwee dama leen fekk ñu toog ci salle bi di naan café. C'était vers 17 heures. Ñuy naan café. Ma daal di nuyoo, après nuyu ko, nuyu mère boobu. Mu ne mère boobu nuyul ki sama doom xarit la diw. Mu ne ko ah, kii nga ma doon wax. Mu ne ko moom daa mignon sax. Ma ne ko merci. Moom xarit bi si boppam daal di jóg yéeg si kaw.
Dëppal live bi, bul ko seetaan, bul seetaan live bi, sinon ma dindi commentaire yi. Gars yi, damay désactiver commentaire yi de, parce que si yéen la nekk di concentré wu, moo tax nekkul di ñu expliquer affaire bi normal ni mu demee.
Bi mu demee, bi xarit bi yéegee si kaw jël kaasu café bi yéeg, man ak mère bi ñoo des ci salle bi. Mère bi moo des salle bi, xarit bi yéeg na ci kaw. Mère bi daal na mère bi xarit bi yéegee rek daf maa fóon. Moi aussi j'ai accepté au fait. J'ai pas refusé, je vais pas mentir.
Mère bi fóon
Fóon ma man Jessica.
Ok.
J'ai pas refusé, je vais pas mentir pour entendre de ne pas entendre une vérité. Non, je vais dire ce qui s'est passé au fait.
Vas-y, yow rek la ñuy déglu.
C'est moi.
Concentré wul mu gën a gaaw, da nga nekk di def ay temps d'arrêt yu bari.
Man maa accepté, man maa moo ma fóon, man delloo naa ko fóon boobu. Mu daal ne ma sama copine bi laa lay may. Yéen sax yéen a toll, yéen a xaw a nuru jamono. Mu ne may man ñi la mag ñooñ laay defal. Ma toog rek di ko xool parce que j'avais rien à dire au fait. Benn affaire rek laa ko wax.
Lan moo tax nga tàmmal ma lii sa bopp? Mu ne ma dama bëggoon yee li nekk, parce que xam naa ne loolu rek moo mën a dindi sa naqaru xol. Ma ne ko man aw ma naqaru xol, mais boobu j'ai déjà sombré au fait, j'ai déjà dugg naa au fait, dama dugg. Dama dugg, j'ai commencé à ressentir des choses yoo xamante ne je n'ai jamais ressenti, musuma ko ressentir sama at. Ñuy dem di dem di dem, sama sœur bi commencé dégg ay écho, mais gëmu ko woon, gëmu ko au fait, parce que bu ma ñëwee ci kër gi wanewu ma dara loo xamante ne dafay nuru ne man am naa lu may def wala am naa ci lu ma nekk. Toujours bu ma ñëwee, je reste saine et correcte. Mais bi ma commencé fréquenter l'autre dame, ma vie a basculé.
Ndax lan? Gars yi, tapote leen live
Ndax dama dugg ci, maanaam dama ngiroo ci benn ndox boo xamante ne daf ma sut ba ci, daf ma dépassé au fait, maanaam dama dugg ci mbirum lesbienne.
Nan la la ci dugalee?
Ni ma ci dugalee.
Yaa ngi woon déjà ci biir ak mère bi. Lu tax nga ne da nga gën a duggaat fu gën a kii? Lan la la kooku di dund ak yow? Lan nga def?
C'est pas moom man lu ma def, mais lu may nekk doon def ak moom.
Ok, vas-y.
Première fois bi, moom moo ma xamal jigéen ak jigéen nan la ñuy sëyee, position bi ñu war a jël ak li ñuy def ak luñ dul def. Moom moo ma ko xamal, moo ma sentir looloo xamante ne mosuma ko sentir sama àdduna. Mënuma am beneen góor, mënuma am góor, xaw bëgguma sax góor. Góor bu ma jegee sax, je deviens malade. Ci góor bu ma jegee sax, Jessica, je deviens malade. Parce que c'est pas tous qui m'ont fait du mal, mais comme si que dañu nekk sama biir yaram bi, mënatuma sentir benn effet ci góor, comme bu ma gisee jigéen, effet bi may def, du ma góor du ma ko def. Bu ma gisee jigéen, effet bi may def, góor daaw ma ko def. Jessica, man ak kooku dem nañ ba mujj gi moom duma xaar sax appel, man maa ko doon fekki. Man maa ko doon fekki këram.
Gars yi ñu ne pause yi ngay def moo bëri. Ñu ne nga expliquer rapidement sans nga nekk di taxaw, di taxaw, di taxaw, parce que après dañuy perdre dans l'histoire. Yow continuer affaire bi, nga expliquer carrément li nga bëgg a wax yépp, comme ni nga doon def sànq ci commencement bi.
Bi ma commencé ak l'autre dame, moom daaw ma xaar sax appelam, c'est moi qui l'a cherché au fait. Man maa ko doon seet. Man maa doon dem di ko seet, di ko toujours. Duma xaar mu woo ma ñu dem seet, déedéet. Man maa koy woo wala man maay dem këram, wala moo ma naan ñëwul ñu ne dem fii, wala ma ne ko kaa ñu dem fii. Ma continuer noonu, continuer noonu, ma koy fréquenter, di ko fréquenter. Au retour, je fréquentais d'autres filles. May dem bay fréquenter yeneen jigéen. Yeneen jigéen yoo nga xamante ne xaw ma leen nii da daan nii deef ñu, dama leen doon fréquenter tout le temps. Ñun ñoo doon nekk tout le temps. Dama demoon ba li ma jotoon ci am iman dafa dem ci man, dafa sot, dafa raxas sama xol ba set.
Ñu dem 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 dem, sama sœur di dégg yooyu rumeur ya. Sénégal dara du fa umpe, lépp la ñuy wax. Ñuy dem di dem di dem ba sama sœur commencé di découvrir yooyu ci ay cigarette yu ma doon denc, mu koy gis yooyu noonu. Muy dem ba xam ne man carrément am na lu may def te xam na ne yoon bi ma jël baaxul. Mu wax wax wax, mënul, mu bàyyi. Mu wax wax, mu mënul, mu bàyyi. Ñu dem di dem di dem, Jessica, di dem, àdduna di dox, may dem di gën a màgg, di gën a dugg ci ay affaires yoo xamante ne musuma ko xam sama àdduna. Musuma tux cigarette, musuma naan alcool, musuma naan dara luy gudd sàngara sama àdduna, xaw ma ko. Mais loolu moo tax ma xam ko. Loolu moo tax ma xam ko. May dem di fréquenter ñun, maanaam dañ demoon ba am réseau, maanaam buñ demee ba xamante mën nañ xëy benn benn samedi, ñun ñëpp ñu fax déserté, jóge sañu kër yi, daje ji benn milieu, fa la ñuy nekk. Amuñu kër. Amuma woon kër, man mbedd bi moo doon sama kër par ak benn benn instant.
Su ngeen dajee, lu ngeen di def?
May dem Di dem di dem, suñu lu ñu neex lañuy def, lu ñu dañuy sëyante suñu biir. Parfois on est quatre, parfois on est cinq. Parfois on est quatre, parfois on est cinq. Parce que ñun xamuñ, man parfois je damay gis nit, man damay gis nopp la si saa si te du ma la xam, dama lay nopp. Dama lay nopp. Mais li may dem di dem di dem, liñ ne parfois li Olof Njaay di wax di parfois sa liggéeyu ndey dalay fekk ci ruq, mu dalay fekk ci benn xal yu tàng.
Mu wallu la.
Ni dafa mel ni dafa ñëw rek ne la cas rek, yëkkati la foofu rek, génne la foofu. Je peux dire que ne sama liggéeyu yaay moo ma wallu woon benn instant que ma génn ci loolu, te xaw ma sax lan moo ma ci génne.
Yan sentiment nga am yi nga xam ne moo lay sentiroon ne da nga cee bëgg génne?
Xaw ma sax
Nan nga commencé di def?
Nan laa commencé di def? Su ma waree dem ci ñoom, ñu am rendez-vous war a dem, je deviens paresseuse, damay tayal. Damay tayal, sama xol day tàng. Je voulais même pas répondre au téléphone, damay def sama téléphone mode avion. Damay def sama téléphone mode avion. Ba heure bi passé wala mu guddi, ma dindi sama mode avion, je vois plein d'appels, plein de messages. Wala ñu woo ma ne ma lan moo xew, lan moo wala dafa am ci yeneen yoo nekk wala dara. Ma ne leen nekkuma ci dara. Je commence benn samedi ma génn ànd ak ñoom, je reviens, je tombe malade. Bu ma waree génn ak feebar. Bu ma waree génn feebar, ma commencé di def noonu, di def noonu, ba ma daanu feebar. Jessica, ma feebar carrément, maanaam bu ma ko mënee wax ci gàttal, dof.
Dof.
Maanaam sama xel xaw a perturbé wu, maanaam dérangé wu. Bu ma nan la ñu commencé, maanaam je fais des choses ya nga xamante ne comme da ngay toog waxtu fii doo xam, comme si que da ngay gis ay nit yooy waxal.
Est-ce que da ngay jël leneen, est-ce que da ngay jël leneen lu dul cigarette?
Non, je drogué wu ma, def ma dara, cigarette rek laa daan tux, naan alcool, jeex na.
Ok,
Ma commencé di toog di perturbé wu, comme su ma toogee damay jékki-jékki saa sama bopp bi mel ni dañu koy xar rek, ma commencé yuuxu, mel ni dañu koy xar, ma commencé yuuxu. May def noonu, def noonu, def noonu ba ñu yóbbu ma benn hôpital bu nekk fii à Dakar. Tout le monde le sait, fi ñuy denc, fi ñuy yóbbu ñi nga xam ne seen xel yi dafa xaw a déranger wu pour faj leen.
Dalal Xel.
C'est juste à côté, non pas Dalal Xel, c'est à Mbao, raffinerie Mbao. Ñu yóbbu ma raffinerie Mbao, ma commencé benn instant, ma commencé di jël garab yi normal, ñu dem gis ne ça va, ñu génne ma pour ma dem, mën naa dem toog seen kër, mais dama doon continuer di ñëw di jël garab raffinerie Mbao. Mais su ma waree dem jëli garab raffinerie Mbao, su ma jëlee garab yi ba pare, damay burle, maanaam damay génn dem fekk ji waat leen, maanaam damay demaat ci ñoom.
Ñooñu ay nit simple lañu nii wala ay nit yu ñu xam lañu Sénégal? Parce que maire bi nee nga dañ koo xam que boo ma ko waxee sax ma xam kan la.
Bu ma la ko waxee, wallaay nga xam kan la.
Maire bi liggéeyam moo tax ñëpp xam ko, day génn télé, day wax rajo, waxkat la, avocat la wala lu mu doon?
Waxkat la, du waxkat la, ñëpp a ko xam.
Avocat la.
Su ma coupé
Mbaado biñ ma fi indil démb tamit.
Son nom. Su ma coupé dinaa la envoyé nom te di nga ko xam. Ku ñëpp xam la, elle donne des conseils partout au fait. May def noonu, su ma waree dem jëli garab raffinerie Mbao, damay burle dem seet sama benn copine, ñu nekk foofu tox naan. Su ma ñibbisiwaatee daanu feebar ba ñu mujje ma gën ma tëye raffinerie Mbao. Ñuy dem di dem di dem di dem ba mu affaire yi gën a dal, gën a tane, ma dem ñibbiwaat suñu kër di continuer di naan garab. Mais su ma daan jëli garab, du sama sœur bi moo daan ànd ak man, du ma nangu bàyyi man kese ma dem. Du ma bàyyi man kese ma dem. Ñuy dem, suñu demee dem jëli garab, di dem di jëli garab, di dem di jëli garab, ba benn jour ñuy ñibbi si, taxaw ci arrêt bi foofu ñuy jaayee jën yi, boo génnee raffinerie bi di xaar oto, fi ñuy jaayee jën yi te ngay boo génnee raffinerie pour jël taxi, fi ñu taxaw di xaar oto, benn borom oto ñëw gaare taxaw, daan ne: "Foo leen jëm?" Ñu ne ko: "Dakar lañ jëm." Mu ne: "Man de côté boobu laa jëm, yéeg leen ma yóbbaale leen." Sama mag bi ma ne ko: "Nañu xaar léegi taxi yi ñëw." Boobu moom xam na man ni ma mel ci góor, je voulais même pas les voir bay dugg seen oto. Mu daal ne ma: "Nañ dem, man mënuma taxaw fi di xaar, sama doom mu may xaar." Ma ne ko: "Nañ dem." Man li ma dugg ci oto bi toog ci ginnaaw yëpp waxuma. Je parlais même pas. Mu ne sama mag bi: "Ndax dooma may sa rakk bi?" Man fi ma toog maa ngi sëgg rek, wax ma ko dara. Mu continuer di waxtaan ak moom. Man xaw ma lu ñu waxante, xaw ma lu ñu joxante ay numéro. Ñu wàcc dem ñibbi. Mu ne ma: "Yow nee nga sa rab yi bëggul gis góor." Ma ne ko: "Bul ma tooñ te bul ma wax loo." Comme ñoom dañ jàpp ne man dama dof. Ma ne ko: "Bul ma tooñ, yow la doon waxal, na yem ci yow, ndax ñi ay psychopathe lañ." Mu doon ne ma: "Ñun dem, yow dangaa feebar." Ñu dem ñibbi comme d'habitude, tranquille, dara amul. Dew ma fenn parce que aw ma fu ma yoon bu ma aw, parce que dañ ma escorté. Boo àndee sa mag mënoo rëcc. Ñu daal di dem ñibbi. Ma commencé di affaire yi di génn ci man ndànk-ndànk. Bu ma cigarette xeeñee sax damay wàcc. Jessica, bu ma cigarette xeeñee sax damay wàcc. Bu ma cigarette xeeñee sax damay wàcc.
Ok, léegi ñu résumé ko instant yi.
Ñuy dem.
Ban dernier coup nga ci am?
Ñu daal di mu daal ne ma: "Bu subaa nañ am nañ fu ñu ànd, mu defal la ay ñaan." Dégguma la, allo?
Yaa ngi may dégg? Ma ne léegi ñu résumé ko, ñu joxe final bi. Ñëwal ci fin bi parce que affaire bi daa xaw a gudd. Yaa ngi may dégg?
Allo?
Waaw, maa ngi lay dégg de.
Waa, dégguma la woon de, maa lay dégg.
Waa, léegi ñëwat.
Ñu dem, bu ma cigarette xeeñee, ma commencé di wàcc. Ni ma ko njëkk seetloo.
Gars yi nee na nga wax, nga wax, nga wax, continuer, parce que da ngay pause, da ngay pause lu bëri, da ngay taxaw lu bëri, da ngay pause lu bëri, da ngay taxaw lu bëri, dañuy dem ba perte sensu histoire bi. Yow da ngay continuer tout droit ci li ngay wax. En fait, da nga nekk di ma dégloo ci téléphone live bi, foog naa dindil son live bi, parce que maa ngi koy dégg. Dégloo ma yow ci téléphone bi, bul ma dégloo ci live bi, parce que day am.
D'accord.
Ah, looloo tax ngay pause kay.
Su ma wàccee dem jënd, ne ko damay jënd crédit, damay jëndaale cigarette, nëbb ko. Bu ma ko nëbbee dugg, su ma taalee affaire bi, xet bi damay wàcc. J'ai essayé, ma essayé, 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 ma teg. Une semaine toxuma, une semaine toxuma, ba commencé di raar sama xarit yi. Ñooñu maanaam lesbiennes yi, ba commencé di leen raar. Ba benn jour, kenn ki nga xam ne moom laa ci gënoon miin, toog yow, ma jékki-jékki saay benn ngoon rek mu ñëw sañu kër. Bu mu ñëwee sañu kër, sama mag bi xamul kii lan la, parce que elle s'habille normalement, correctement, kenn mënul xam lu ñu doon tànk waxuñu la ko. Ñu dem, bi mu ñëwee toog, ñu après ñu dem sama néeg, ñuy waxtaan. Mu ne ma: "Yow, fan yi yëpp kenn gisu la, lan moo xew?" Ma ne ko: "Dara, man fan yi yëpp dama feebar, damay dem hôpital jëli ay garab." Mu ne ma: "Effectivement, wax nga ma ko ci vocal." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma, ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Gis nga, man sax damay fàtte, damay fàtte carrément." Ñuy toog toog di waxtaan ba mu yaa, ma ne ko: "Man xam naa ne lii ma nekk nii, man mënuma ci continuer, parce que pour man au fait maa ngi yàq sama àdduna, te xam naa ne fi ma jëm dinaa perte sama mbokk yëpp." Dem naa ba dem ba gisatuma, dematuma, duma dem sama kër famille papa, duma dem sama kër famille yaay. Kenn du ma am xew ba yëgal ma ko, kenn du am xew ba wax ma ne lii mooy lii, dañ may takk wala dara. Dama dañ maanaam bokkatuma woon ci ñoom. Ñuy dem di dem di dem. Après sama copine boobu jóg ñibbi. Bi mu ñibbee, après sama sœur bi ne ma: "Man xam naa ne kii." Woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Diw." Ma ne ko: "Naa." Mu ne ma: "Tayar ma Jessica, waa jooju, pour rëcc, pour mën a rëcc ci yi ma nekkoon, Yàlla génne ma ci. Jessica, waa ji bu musaan ñëw, commencement bi commencé di ko fréquenté, daan na ma xiirtal ci Yàlla, xiirtal ma ci julli, xiirtal ma ci yoon bu baax. Mais Jessica, ndeke kooku du waaja.
Pourquoi?
Jessica, ndeke kooku borom ñaari tur yi la.
Tapote leen live.
Maanaam góor ñi ñuy tuddee ñaari tur, waa ji moom la. Man xaw ma si dara. Dama bëggoon ma sauver ci li ma nekkoon, génne ma ci yoon boobu, teg ma ci beneen yoon. Ndeke kooku moo gën a yées sax ci li ma nekkoon. Jessica, kooku moo gën a yées sax man ci li ma nekkoon. Ndeke moom da doon nëbb seen waa kër ne moom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi la, pour takk jabar, maanaam pour leurrer leen.
Nan nga xamee ne borom ñaari tur yi la?
Ñuy dem di dem di dem. Su ma mësaan génn, su ñu def mariage, ma ñu def mariage, maanaam kenn deful, parce que man aw ma ku nga xamante ne war na ma mën a ñëwal sama xew, aw ma ko.
Ok, mu takk.
Dañoo takk noonu simple noonu kese.
Ok.
Ñu takk noonu kese, maanaam takku jàkk noonu kese. Aw ma woon ku ma ñëwal sama xew, parce que damaa jëloon yoon boo xamante ne yoon bu bon la. Ñuy ñu marié wuñ, mu daal di may muur, ma dem ci këram. Commencement bi moom moo ma doon won ni moom moo ma won ñuy julli, moom moo ma daan jiite julli, moo ma daan won ni ñuy tegoo ci yoonu Yàlla. Am na wér yoo xamante ne moom moo ma ko daan won, xamu ci woon dara, te pourtant doomu jullit la. Su ma Ndeke su ma mësaan génn pour dem, comme nga war a xëy dem duggi, comme moom ay affaire transitaire la, transitaire maanaam. Su ma mësaan xëy war a dem am yu sew, parce que amoon na benn xaritam bu fay fréquenté. Man comme je comprends rien, su may génn rek, juste moom day dugg si.
Xaritam bi.
Man ma génn dem, mais su ma demee ba ñëw, su ma ñëwee fekk leen ni ma leen di fekkee ñu toogee ci salle bi, du dal sama xel.
Nan la ñuy toogee ci salle bi?
Du dal sama xel, maanaam damay gis ni ñuy toogee ak ni ñuy xaw a jege yantoo, du dal sama xel. Duma wax, damay ñëw génn, damay ñëw dem def li may def, pare dem sama néeg toog, duma toog sax salle bi. Ñu continuer noonu. Suy sëy ak man, duma yëg benn bànneex, duma xam lu bànneex di sax. Su ma gisee, su ma déggee sax ci télé wala ci rajo jigéen naan man lii laay yëg, man yëguma bànneex, xaw ma bànneex ci góor lu muy sax, xaw ma ko. Te pourtant maa ngi doon sëy ak moom, nekk ak moom. Jessica, bu ma ba Yàlla def ma jël ëmb, ma jël ëmb. J'étais contente parce que ëmb naa, ñëpp dinañ xam ne man génn naa ci yoon boobu noonu ma nekkoon, ñëpp dinañ ko xam, parce que ñëpp dinañ ko xam, ñëpp dinañ xam ne jël naa yoon bu baax, parce que léegi maa ngi sama sëy, maa ngi nekk en état. Ma continuer noonu ba Yàlla def ma mucc. Mais moom bu daan wàcc balaa dugg ci kër gi ay 2 heures du matin, 3 heures du matin. Su ma waxee mu ne ma sama dafa am conteneur yu ma doon xool, dafa am lu ma doon nangam. Je dis rien parce que c'est son travail, man je m'en fous que mu ñëw 2 heures wala 3 heures du matin. Ba benn jour ma war a dem seet sama mag bi, ma ne ko tey de duma fi yendu, damay dem seet sama mag bi. Mu ne ma man sax diw da fiy ñëw. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko ah, kon de di nga am ku la wéttale ndax man damay dem. Ma pare sol sama yére sangu, ma jël sama doom ñu dem. Bi ma génnee ba ci arrêt bi war a dem pour jël taxi, ma fàtte ne dugaluma sama lekk doom yi ci sac bi ma yoroon. Ma defaat demi tour. Bi ma defaatee demi tour, Jessica, di dugg sama kër, dama defaat demi tour dem dugg sama kër. Bu ma duggee ci kër gi, man gisuma kenn ci salle bi. Ma yéeg, Jessica, bi ma yéegee bo ubbi bunt bi, dama fekk sama jëkkër su ma comme ni ko yaayam juree woon ak xaritam boobu. Jessica, ñu ne match la ñuy seetaan.
Match la.
Jessica, sama àdduna yëpp yàqu, yàquwaat sax laay wax.
Ñoom ñaar ñëpp a simeeku wala sa jëkkër kese simeeku? Allo?
Mu ne ma allo?
Sa jëkkër kese moo simmeeku wala moo xarit bi yépp simmeeku ba set? Ñu ne match la ñuy seetaan moo tax ñu simmeeku. Match lan la loolu? Xanaa rig bi?
Moo xarit bi yëpp ñoo sumeeku ba set, moo xarit bi yëpp ñoo sumeeku ba set.
Dangaa teel a ñëw. Continuer.
Moo xarit bi yëpp ñoo sumeeku ba set.
Ci sa biir néeg. yow
Maa ngi fekk ñu jàpp match, ñu ne match lañ doon seetaan sama biir néeg, Jessica, sama kaw lal. Sama kaw lal. Mu ne ma rek ma génn plaqué porte bi rek, mu sol jàllaabe bi newoon ci porte bi rek, daal di génn wàcc toog ma ne ma: "Yow, fan nga jëm? Fan nga jëm yow?" La ni ñuy waxee noonu rek, sama rango yi commencé sotti rek. Ma ne ko: "Yow, teggi ma sa loxoy salte yi rek." Sama doom bi commencé di jooy. Jessica, ma toog ci fauteuil bi, xam sama àdduna yëpp yàqu. Sama Bi muy wàcc di génn, xooluma ko sax, xooluma ko sax, Jessica, xooluma ko. Jessica, mënuma wax dara sama mag. Pour la deuxième fois encore, waxuma kenn dara.
Lii ngay wax nii lu récent la nii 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 nii.
Ñu toog une semaine, ma ne ko may ma sama baat. Mu ne ma duma la may sama baat, ndax duma la may sa baat, ndax su ma la mayee sa baat, sama der ngay yàq, te li nga gis ak li ngay xalaat du benn. Mu daal ne ma duma la may sa baat. Ñu nekk noonu, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, ba ma ne ko may ma sama baat, ndax boobu mënuma wax kenn dara, ndax maag moom am nañu doom. Su ma ko yàqee, Jessica, sama doom laa yàq, te sama doom léegi mu ngi commencé, léegi mu ngi nekk mag. Sama sœur bi ne ma dangaa bëgg bon rek moo tax dara jàpp la, bon rek moo tax. Jessica, te Yàlla mi ma tiim, Yàlla mi ma tiim xam na ne waa jooju tey moo ma sauvé ci yoon boobu tey, te moom moo dellu yàqal sama àdduna, wan ma loo xamante ne nekkul ci moom.
Kii vie bi compliqué na de.
Jessica, amatuma kenn, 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 kenn. Ma nekk man ak sama doom, nekk man ak sama doom. Sama sœur bi waxatul ak man, ma nekk man ak sama doom. Jessica, lu nekk daj naa ko. Jessica, def naa lu nekk pour sama doom doon lekk sax damay am problème. Pour sama doom lekk dama doon am problème. Waaye dañuy wax ne ndey, borom ndey ju liggéey sa àdduna mukk di nga sonn de,